Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Tey di talaata 2 fan ci weeru septembre ci atum 2025, 7 waxtu jot na ba tegal 33 simili. Ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi. Dañ koy tàmbaleek ak minibus bu pneu bi toj ci yoonu Tiwaawoon, diggante Tiwaawoon ak Mbuur. Ci suba la woon mu jur ab l'accident bu nga xamante ni lu yemook 15 nit am ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Ñeneen ñi daanaka waa gendarmerie ak sapeur pompier ñëw nañ leen taxawu foofu ca yoon ba. Ñoom nag dañ doon dem ca tëj tëyu burdu bi nga xam ne tey jii la, tey jii ci guddi fële ca Tiwaawoon. Ñu ànd ci leeral geek Habib Faye.
Di ab l'accident bu metti. Accident gi bëri na lool ña ca loru. Ñoom ñi ña nga jóge ca Mbuur ngir dem ci Tiwaawan ca tëjtug burtu bi. Minibus transport en commun la defoon ñay dem gàmmu ji. Chauffeur si gis ne pono ginnaaw gi moom moo toj, ndaamaar gi mujjee ndërmelu. Moom mi Toyota Hiace la jur akub njàkkare gu bëri. Li na gannaaw ba mu saytoo otoom gi di daw ca la gis li ni mel am. Frein daa mujjee bàyyi, mënatul maîtriser oto bi.
Pneu arrière moo toj, frein bi tiire si la oto bi tourné ak bagage ñoo xaw a diis, ñoo gën a yokk tax oto bi dem.
Fan ngeen doon dem?
Tiwaawan. Loolu day ma sax ndax naaj bi tàng laa doon sóoraale.
Après?
Waaw, loolu naaj bi tàng laa doon sóoraale ak pneu yi.
Ñaata place la?
Oto bi 14 places la.
Bilan bi diis na, 15 nit amee nañ ci gaañu gaañu, waaye juróom yi seeni gaañu jéggi na dayoo. Ñii di waa sapeur pompier ñu woo leen ca daar, ñu jóge ca cene ba ñëw file. Ñetti ambulance la ñuy indaale ak benn liaison. Ñoom ñi ña leen di jàppale mooy gendarmerie nationale teg ci loxo ngir gën a mën a yombalal ña ca loru ñu mën leen a yóbbu ca barabu fajukaay ya nekk ca Khombole. Gisit leneen ci ay dégâts matériels yu amuk solo ci oto bi. Bileeg accident di fàttali ne rek faaw ñoom ñi di waay tukki yi, bu événement yi amee ñuy def ndànk ci yoon bi. Lii nag day waral tamit ñu xoolaat bu baax nan la ñuy defaatee ab contrôle technique suñu oto yi ba nga xamante ne musiba des nañ koy moytandiku.
Ñu desandi foofu ca Tiwaawan nga xamante ni ci jamono ji ñu ngi wàcc gàmmu gi. Kii di service d'hygiène bi, ñoom nag taxaw nañ temb fi mu ne nii ngir gën a saytu askan wi ci wàllu cet. Waaye tamit ñoom it fexe nañu tamit lépp li nga xamante ni ci dàqale nit ñi ak feebar bi nga xamante ni temps yi moo fi lëmbee, rawatina yenn ci gox-goxaan yi, te jël nañ ci seen ay matuwaay ñu duppee ko mpox, mooy picc yooyu nga xamante ne day feeñ te tamit wàlle, ak it yeneen ci nga xamante ni teg nañ ko ngir mën a fexe ba joyanti mbir mi ba gàmm mën a am ci jàmm, feebar du am. Ñu teewlu colonel médecin Malick Diop mi directeur national bu service d'hygiène. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Donc bi ñu ñëwee aussi, vraiment am nañu présentation bu ñu wan, bu ñu defal fii devant le gouverneur. Donc ci présentation bi aussi gis nañ ne vraiment liggéey bi mi ngi dox bu baax a baax, mi ngi ci avance, mi ngi avance bu baax a baax, surtout nag ci wàllu hygiène. Waaw, wàllu hygiène, ñun partie bi nga xamante ni si moom la ñu yore. Donc gis nañu vraiment que cette année moom ñëpp ñu félicité, vraiment ñëpp ñu félicité, ndax liggéey bu bees, ndax liggéey bu xarañ fi gars yi def. Comme ni ma la ko waxee léegi, am na ay drone yoo xam ni mosu woon am ci, mosuñu ko utiliser si gàmmu. Cette année utiliser nañ ko. Contrôle aliments yi aussi, notamment les huiles de friture, loolu mosul am ci gàmmu yi aussi. Loolu tamit ñëw na lu bees. Di féliciter le capitaine Armand bi nga xamante ni et toute son équipe, Armand bi nga xam mooy chef régional bi, parce que ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni si def nañ ko. Comme ni ma ko waxee léegi, gàmmu gi dafa ñëw ci période nawet. Nawet nag, bu nee nawet nag wax yoo yeeg, weñ yeeg, moustique yeeg ak risque d'attraper des maladies yoo xamante ni si lu mel nag ay paludisme, lu mel nag ay dengue ak yooyu. Waaw, donc loolu nekk na problème déjà. Deuxième ci mooy que ne Sénégal a enregistré premier cas mpox am. Mpox aussi, comme ni ñu la ko waxee nii, c'est bon, c'est un cas quand même importé, heureusement, mais dañu war a redoubler de vigilance pour que mu bañ a nekk des cas communautaires yu ñuy am. Donc loolu aussi mu nekk beneen difficulté boo xamante ne si mu ngi suñu kanam. Waaw, donc ak yenn épidémie yoo xamante ne si effectivement ñu ngi koy gis, ah, lu mel ne que ay dengue, lu mel ne que ay fièvre, ay dengue, je crois que loolu ñu gën a gis ci surveillance bi. Donc yooyu yëpp mu nekk ay problèmes yoo xamante ni il faut ñu jëm ko régler.
Ñu jóge ca Tiwaawan daal di jàll ba boori Kaolack. Foofu tamit gàmmuk Medina Baye gi ñu ngi koy waajal. Kii nga xamante ni moo jiite Senelec fexe na daanaka wala mbébétam mooy ñu amal gàmmu gi ca gox woowu te du am benn coupure, maanaam courant bi daal di mën a manqué foofu. Lépp nag jël nañ ko ci ay matuwaay. Ki nga xamante ni mooy Pape Toby Guèye mi nga xamante ni moo demoon seeti xalif général ba di bu Medina Baye di Cheikh Mahi Niass, yëkkati fa ay kaddu. Ñu teewlu ay kaddoom ci micro Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Ñu ñëwoon seet si suñu papa sëñ Mahi Niass si ndigalu autorité yi pour saytu liggéey bi nga xam ne sumboon nañ ko te autorité yi jox ñu ko pour que gàmmu bi ñu fexe ba nga xam ne ñun si wàllu bi ñu féete, muy wàllu courant, lépp mate. Donc mu nekk si ñaari fànn. Benn bi mooy si li nga xam ne nii dañuy def extension de réseau, maanaam fenn fi nga xam ne nii ay sanc yu bees la, ñu yóbbu fa courant. Beneen bi mooy nag li nga xam ne ni éclairage la, comme nit ñi dañuy ñëw aussi, il faut que sécurité am, donc am benn zone d'ombre nga xam ne éclairage bi dina mat. Ñëwoon aussi si moom di ko ziyaar, di sàkku ñaan mu ñaanal réew mi, ñaanal dëkk bi pour jàmm ji am si biir gàmmu gi, bu weesoo ji gàmmu gi sax. Ñu waxtaan aussi si mbébét bi ñu am pour courant egg foofu si Sénégal. Waaw, jël nañ wax, mën nañ wax ne jël nañ matukaay yëpp, muy fii si Medina Baye mais muy si foyer religieux yëpp, fépp fu nga xam ne daal am na gàmmu, jël nañ matukaay ba nga xam ne courant bi dina fa egsi te dina mat, incha Allah.
Ñu jóge foofu ca Kaolack daal di jàll ba boori Matam. Daanaka 2 fan des ñu yegg ci gàmmu gi nga xamante ni ca Boy Nadji dañ ko fas yéene amal at mu ne. Ñoom nag ña fa fare ña nga topp ca ginnaaw xalif ba di Thierno Amadou Alpha Niang. Ñoom ñëpp nag taxaw temb ci ginnaaw xalif Thierno Amadou Niang mi nga xamante ni ñay fas yéene waajal gàmmu gi. Amal nañu ab ndaje bi nga xamante ni ñuy xool nan la ñu mën a def ba lépp mën a yemb, waaye seetlu nañ ni yenn ci ay jafe-jafe wala ay sooxe am na ci waajtaay gi nga xam ni ñi ngi ci seen 102eeli bi yoon ci ay édition ci gàmmuk bi nga xam ne dañ koy organiser foofu ca Boy Nadji. Ñu teewlu ci leeral geek Ali Bandel Niang.
Des ñu daal di dugg ci mawlud bi ñuy màggale guddi juddu yonent Yàlla Mohammed di gën ngi mbindeef. Mbir yaa ngi yëngu bu baax a baax ci dëkk bi di Boy Nadji. Ci biir dëkk bi nag, li nga xamante ni moo di guddib mawlud moom la ñu jàppee ab fetub diine bu gën a ami doyo ci biir askan wile. La koy firndeel, fépp fu doomu Boy Nadji nekk ci biir àddina, jamono la bi nga xamante ni ci ngay jaar kon ñibbisiwaat ngir kon feggoog kilifa diine yi ngir màggal guddi gile. Ci waxtu wi nga xamante ni nag kilifa diine yi bokk ci gox bi tàmbalee nañu ñëw di ziyaar si Thierno Cheikh Amadou Alpha Niang di xalif bu Boy Nadji, ci li ñuy bokk ci comité d'organisation bi daje ak taskatu xabaar yi ci diggu jàkkay Boy Nadji.
Parce que burdu bi, jour boobu lañ koy matal. Suñu xëyee bés bi, dañuy gàttalu gan yi, teeral leen, tatagal leen, jox leen seen wàccuwaay, dalal leen, jox leen ñu lekk ba ay à partir de 11 heures ba 15 heures ñu def mise en place, ñu ñëw nawleem ci sëriñ ñi nekk ci Fuuta, ñu jógee un peu partout. Ñoom ay kilifa lañu, ñu ñëw toog ak Thierno, ñu def waxtaan bu am solo lu jëm ci réew mi, lu yokk développement wu réew mi, wàllu diine, ñu jox ko kàddu mu wax lu am solo lool ci dëkk bi, lu am solo lool ci àdduna bi. Su boobaa nag ñoom Thierno yeewi leen. Bu leen Thierno yeewee nag, gàmmu gi ci guddi la ñu commencé def jàng bi. Des na parce que taxawaay bi boo xoolee yow sa jëmm bopp, boo defee constant, di nga gis ni lépp lu ci am solo waa dëkk bi ak doomu dëkk bi ñoo koy def. Dañuy sollicité, ñu sant Yàlla nag bu baax a baax. Gàmmu bi 102 ans ba léegi ñu ngi góorgóorlu te gàmmu baa ngi gën a avancé wu, baa ngi gën a rafet, baa ngi gën a jëm kanam. Mais ku wax réew, ku wax affaire diine, wax état, parce que moo ñu boolee njaboot ñun ñëpp. Dañoo soxla seen ndimbal, seen présence lañ ko soxla lool. Parce que ku wax gàmmu nga wax ay bâche yu doy, nga wax ay dispositifs yoo xamante ni police, gendarmerie, nga wax dem ak dikk bu doy, nga wax aussi wàllum nit ñoo xamante bu ñëwee dañuy feex, bu ñëwee danañ nekk si jàmm ak salaam, nekk en sécurité. Alors que sax Thierno ñaan na loolu te loolu am na, mais addiina wa dunya taw amaani, dañuy wax ni àdduna ak mbirum diine ak mbirum àddina ay seex lañu, ñoom ñaar ñoo war a mën a ànd. Donc ñu ngi leen di solliciter, di leen ñaax ñu gën a mën a gëstu gàmmu bi, ñu xam ne bu weesoo Tiwaawan, Sénégal amul gàmmu bi ko ëpp doole. Loolu lu wér laay wax. Bu weesoo Tiwaawan, amul gàmmu boo xamante ni ëpp na gàmmu Boy Nadji dayoo, wala ab ëpp na Boy Nadji dayoo ci wàllum diine. Fii ville sainte la comme toutes les villes. Fii dëkku diine la comme toutes les villes du monde wala du Sénégal. Donc ñu gëstu au-delà de gàmmu bi sax, ñu gëstu Galle Thierno, Galle Thierno dafa soxla yu bëree bëri bëri yoo xamante ni état moo ko war a mën a def, donte sax Thierno ñaan na ko, alhamdulilah.
Ci fàttali nag, Mawlud Boynaji ci atum 1923 lañ ko sos ci ndigalu ki njëkk a nekk xalif généralu Tijaan sax woon ci Cerno Amadou Alpha Niang, mu daal di téye mbokk jullit yi ci dëkkam bi di Boynaji ngir wàññi leen coonoy voyage ngir dem wutali Tiwaawoon. Ren nag li nga xamante ni bokk na ci li ci gën a fës, yéene bi nga xamante ni ñi fi toogal nguur gi amee nañ ko ngir kon jàppale Thierno Cheikh ci waajtaay yi, rawatina ci wàllu disposition yi ñu war a jël pour que mawlud gi mën a jaar ci yoon fii ci Boynaji.
Ali Bandel ñaa, jërëjëf. Ñu jógee foofu ca Boynaji daal di jàll ba boori Paal, boori Ndar la. Foofu ñoom it ñi ngi waajal seen gàmmu, 2 fan des ci. Ci jamono ji autorité ya fare ca dëkk ba ña nga amal ab waa service d'hygiène amal ab désinfection yoo xam ne dañ ko amal foofu ca gox-goxaan yi, waaye tamit gën a ñaax askan wi ngir ñu moyu ci jamono ji nga xamante ni feebaru mpox bi sonal nit ñi, rawatina gën leen a ñaax, gën leen a joxit ay xibaar ci lu ni mel, waaye fexe yi tamit ba gàmmu gi, gàmmu Paal, mën a am ci jàmm. Ñu teewlu ci leeral geeg Ousseynou Diop.
Ku Seydi Hadji Rawane Ngom, ñu ngi waajal lu jëm ci wàllu ko gàmmu gi nga xamante ni alxames bi lañ koy amal. Comité d'organisation bi yàpp ni lépp daan na yemb.
Waaw, loolu lu jaadu la, ndax gàmmu ci Sénégal wala sax ci Afrique, li ñu ci miin mooy maam Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu ak maam Seydil Hadji Rawane. Ñoom la ñu miin ci li ñu dégg ci mag ñi, ñoo ko jëkk def te tàmbalee woon ko ci jàng alxuraan, kii jàng xaaju kaw, kii jàng xaaju suuf, ñu continuer ñoom di ko def ba mu ubbeeku tey ba àdduna yëpp bokk ci. Kon tabaarakallahu, loolu tax na Paal booba ak tey gàmmu masu fee manqué, at mu nekk dañu koy màggal.
Ñoom ñi leen nag yëkkati nañu ay kàddu itam jëmale ko ci taalibe yi ngir ndogal yi nga xamante ni xalif général bu Paal jël na ko, loolee ñu mën ko respecté, waaye tamit ñu ngi ñaan taalibe yi ñoo ànd ak yar ci dëkk bi le.
Itam naka ci wax lu baax ak def lu baax, wàññi wax ju ñaaw ji ak jëf ju ñaaw ji ak yàqante bi, te xam ni loolu amul benn njariñ. Li nga xam ne moom la sëriñ bi santaane mooy ñëpp ànd ci jub, jubal, jubbanti, ci jukkoo ci biir ci biti. Loolu yi daal moom la sëriñ bi di ñaan ni ko Yàlla santaane, ñu roy yonente bi ci sunnaam sallallahu alayhi wa sallam.
Service d'hygiène jamono jile ma ngay pompe lu jëm ci wàllu dëkk bi ngir feebar bi nga xamante ni itam moom la ñu duppee mpox, loolee du mën a egsi ci lu jëm ci wàllu Paal.
Tey ci suba ñëw nañ def désinfection kër sëriñ bi ak jumaa ji. Voilà, effectivement, parce que Sénégal sax signalé woon nañ benn cas mpox. D'ailleurs signalé nañ ni cas bi c'est guéri maintenant, wér na, alhamdulilah. Léegi loolu bokk na suñuy mission ñun, mission service d'hygiène, maanaam sensibilisation. Te sensibilisation bi ci jiitu moom mooy xool lu ñuy def ba les bonnes pratiques d'hygiène, maanaam ñu adopté ko fii nii ngir mën a xeex ak feebar bi.
Dëkku Paal bi nag, ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi ñu ngi tàmbali di ñëw nànk-nànk ngir mën a amal lu jëm ci wàllu gàmmu gi fii nag. Daal nañuy ñaan ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi ñu ànd ak yar.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Ñu wax ci leneen. Démb jëwriñ ju njëkk ji di Ousmane Sonko amal na ab conseil interministériel, daal di waxtaanee mbirum poste ak jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, waaye nan lañ mën a def ba joyanti lu ni mel, yan moo ci nekk ay mesures wala tamit leneen nga xamante ni jël nañ fa ngir joyanti société nationale bi nga xamante ni ci at ay at a ngi nii, daanaka lu ëpp 10 at mi ngi ci ay jafe-jafe, daanaka ñenn ñi jàppi tamit ba sooxe sax ci la jëm. Ñu ànd ceeg leeral geeg Cheikh Diop.
Ay at ci ginnaaw, kër gi di La Poste dafa taggatémbe, bëri na itam ci ay jafe-jafe yoo xamante ni nag mi ngi ko doon jànkonteel. Ndaje wi nga xam ne nag élimaani jëwriñ ji moom Ousmane Sonko moom moo ko jiite, tax na itam ñu daal di teg ci lu bëri ci table bi ngir rek daal di joyanti.
Accueillir nañ ko avec beaucoup d'espoir, maanaam yaakaar bu rëy daal lañ koy jotee. Ah, di wax tamit ne ñu ngi en tout cas sant gouvernement bi ci mesures yi nga xam ne jël na ko pour suqali poste, waaye aussi pour fexe ba poste en tout cas continuer di def la mu daan def, taxawaay bu mu daan taxaw ci réew mi. Ah, di fàttali nag ni ñoom de dafa mel ni ñun le syndicat national des travailleurs des postes bi mu jiite dañoo xaw a ñëw indi ay saafara ci suñu ay mëbët yu yàgg.
Di ab xibaar bu neex itam ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di clients yi, ndax itam
Ñoom seen wàll am na ci solo. Ci loolee Ousmane Sonko di sàkku ci directeur général bu Caisse de dépôt et de consignation mu daal di rek jukki lu toll ci 5 milliards ci suñu ay koppar fileek weeru décembre atum 2025. Lu ni mel di dëppoo ak li nga xam ne nag moom moo ñeel convention bi tëkkale CDC ak itam Poste Finance.
Loolu dina baax lool ci clients yi, ndaxte boobu ba léegi ñu ngi dund situation bu difficile boo xamante ni yaakaar naa bu loolu ñëwee dana leen yitteel bu baax. Leneen itam li ñuy rafetlu rek mooy fii rek décembre 2025 nee nañu daal dina def le tout ba wàllu koppar daal poste dootul amati problème boobu. Dinañu daal indil poste moyens yoo xamante ni moom la war a liggéey ak yeneen ndogal yoo xamante ni yëpp defe naa bu ñu ko jëfee, incha Allah poste dina dem kanam ba dellu ca fa mu nekkoon.
Gouvernement bu Sénégal nag jamono yi taxaw na taxawaayu koo xamante ni daana jubbanti kër gile di La Poste. Ci loolu itam ñàkkul yenn ci ay rëq-rëq yoo xamante ni nag faaw ñu daal di koy xoolaat, saytuwaat ko ba noppi itam def poste mu daal di méngoog jamono, lu ñu dippee modernisation boo xamante ni war nañ cee taxaw bu baax a baax.
Jërëjëf Cheikh Diop. Ñu jóge foofu ca mbirum poste daal di jàll ba boor yi Touba mi nga xamante ni da mouvement bi ñu duppee doomu daara yi. Ñoom nag dañu jaaxle ci tekk tekkaaral gi yenn ci autorités yi di ñu jël ci mbirum mbënd mi wala tamit jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci nawet gi. Bu ñu sukkandikoo ki nga xamante ne mooy seen coordonnateur, yëkkati ay kaddu, xam ne li ñu duppee caisse noire ci yenn ci agence yi wala yenn ci kilifa yi nga xamante ne ñoo yor bérébu liggéeykaayu état bi, dañ ko war a jël ko jébbal ko askan wi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro wu Pape Balla Gaye ak Talla Samb.
Ay téeméeri téeméeri njaboot yoo xamante ne ndox mi dafa nangu seen kër, yeneen quartier yi fees dell ak ndox, tax na mouvement des doomu daara authentique di yëkkati kaddu jëmale ci kilifay dëkk bi. Coordinateur bi di Serigne Moussa Diakhaté di woote wàllu jëmale ci kilifay dëkk bi ngir ñu daal di taxawu askan wi te seen caisse noire yooyu nga xam ne moom la ñu yor ñu daal ci génnee jàppale askanu Touba rawatina.
Seen caisse noire yii ñu doon wax naan Macky Sall mi ngi koy bu ko defoon ci mbënd mi mu jeex, boobu ba léegi ñu ngi lekk seen caisse noire yi. Dëgg la naam, mbënd mi xëy na état bi lam ca mënu koo lijjanti 100%, waaye nag am na lu man, am na lu man. Wax dëgg Yàlla, am nañu fu mu ko gis daaw ba mbënd mi amee mu dem fa, ren jii am na fu mu dem. Lan mooy ndey Touba moom munu fee ñëw ñëw ñëw, waaye gis nañu Touba état bi daf koo dummóoyu. Loolu mooy dëgg. Te xam ngeen ni oto yooyu ñu doon wax naan dañ ko bëgg a jënd ay 50 millions, am ñu bari ñoo xam ne fii ñu nekk seen i kër mënuñu koo génn. Xam nga ni loolu araam na, ñaaw na.
Beneen ponk goo xamante ne dellusiwaat nañu ci fësal ko loolu muy criminalisation borom ñaari tur yi, mu doon loo xamante ne ci gis-gisu Serigne Abdou Khadim Sarr dañ ko war a daal di amal ngir daal di tënku ci seeni dige ya nga xamante ne defoon nañ ko ci campagne yi.
Mbirum góor jigéen nañ ko criminaliser, ndaxam ñiy sàcc di sàcc juri jàmbur dañ ko criminaliser, ñiy violé dañ ne dañ ko criminaliser, waaye góor ak góor kay, ay magi jëmm wala ñaari jigéen ñoo xam ne dañoo yàqu ba asaru, kon mbirum góor jigéen ñu ngi leen cee xaar.
Sam naka noone bari ndox loolu jamono ji, soxna Ami Fall mi yore kàddu jigéen ñi di woote wàllu jëmle ci député yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi.
Te li ñu jàmbat te di ko wax mooy nañ ñu dimbali ci mbënn mi te dimbali ñu ci développement, ñu am lu ñu liggéey, am lu ñu jàpp, ndax sonn nañu te boroomi jom lañu.
Modap authentique gannaaw ba nga xamante ne mu ngi ñaawlu tekki tekkaaralu nguur gi ci biir dëkk bi, mu ngi leen di dellu di ñaax ngir ñu taxawu ci bëgg-bëgg askan wi balaa làmbaay di ñaaw.
Pape Balla Gaye, jërëjëf. Ñu wax ci leneen, wax ba tey ci wàllum politique. Ñàkk déggoo bu amee ci diggante njiitu réew mi ak premier ministre bi di Ousmane Sonko, loolu mën na sooxe doxalinu réew mi. Ki xamle kàddu yu ni mel di Thierno Alassane Sall, moom mi nga xamante dafa teewe woon ab cérémonie rentrée politique bu amoon fële ca Fatick, waaye yemu ca, yëkkati na ay kàddu ci jafe-jafe mbënd mi ak it mbirum immigration clandestine ak yeneen ci nga xamante ci jamono ji daane dafa nguur gi dafa war a taxaw temm ngir indi saafara. Moom mi nga xamante ni moo jiite République des valeurs, ñu teewlu ci leeral ay kàddoom ci micro Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Devant une assistance attentive, Thierno Alassane Sall exprime son amertume. Selon le leader de la République. Ci kanamu mbooloo mu teewoon lool di ko déglu, Thierno Alassane Sall nag wax na li ko metti ci réew mi. Moom mi nga xam ne nag moom moo jiite parti bii di République des valeurs, nee na Sénégal fi mu ne dafa taxaw, demul dikkul. Li ko waral nag mooy nee na ak ñàkk déggoo gu am ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi.
Foofu la Sénégal toll, chauffeur ak apprenti yuy xëccoo volant, kii ni gauche lañ jëm, kii ni droite lañ jëm. Depuis lors ñu ngi séntu remaniement boo xam ne. Waaw, loolu ñu diriger réew war a nekk équipe soudée, war a taxaw temm pour Sénégal, jafe-jafe yi fi nekk. Ñu war a taxaw temm ci jafe-jafe yi.
Bu gouvernement bi bu dee ñoom mënuñu déggoo ci seen biir di galgalante ci suuf. Taw nag mu mel ni tout nice, ndax réew moomu dina dem ci kanam? Déedéet. Moo tax Sénégal kat 17 mois après, lu dul ay jafe-jafe yu gën a tar, man de wax dëgg Yàlla gisuma fi ay lu tane.
Li nga xam ne moom moo jëm ci mbay mi, wàllu inondation yi, fonds politique, chômage bi ak itam migration clandestine bi, yooyu yëpp Thierno Alassane Sall wax na ci.
Nga xam ne ay xale dañuy dem géej di fa des. Tey la ñu waroon woon gars yi lan mooy agriculture bu changé, parce que agriculture bu ñuy soppi ñu dañuy indi révolution agricole ak souveraineté. Du Dakar lay amee, du Paris lay amee, da ngay ànd ak gars yi fekk leen ci tool yi. Bu dee jiw gi baaxul, nga xam ne lu tax jiw gi baaxul. Tey nag lañ doon xaar gars yi wane seen pexe ak seeni xam-xam ak seeni kattan. Thiès mu ngi ci taa ndox, naka noonu Dakar, Touba, feneen ak feneen. Boo demee fële ci Fuuta fu ñuy wax Jëmmel, guddeeg bëccëg gaa ngi taxaw di aar seen dëkk ndax ndox maa ngi ko nar a nangu, nar a daaneel pont yi dugg ci biir dëkk bi. Jafe-jafe yu tar yooyu amee, foofu la ñu waroon séen.
Moom mi jiite République des valeurs nag dafa ñëwoon ci Fatick pour fekkee benn cérémonie de rentrée politique boo xam ni Birama Thior moom moo ko organisé. Ndaw Fatick la boo xam ne nag nee na dafa taxaw ngir gunge Thierno Alassane Sall, jàppale ko ci wàllu politique. Bi ma toogee seetlu ni dëkk bi di doxee, manque de vision bi ñu nemmeeku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy jiite, laa ni faaw nag jël jeunes yu mel ni man engagé wu te Thierno Alassane Sall moo ñu ci doy.
J'ai fait le choix d'un homme droit, cohérent, intègre.
Buñ jógee ci meeting bi, li ñu fas yéene def mooy dugg ci biir région bi, fexe nu parti République des valeurs gënee am doole, ndaxte dañu fas yéene bokk ci élection locale yi di ñëw.
Ñu wax ci leneen, ci jafe-jafe ñay liggéey ca hôtel Radisson bu Diamniadio. Ñoom nag dañu dàqoon 26 agent yi nga xam ne ña nga fay liggéey ci weeru décembre bi ñu génn, gannaaw ba direction ba daal di teg ay daan 19 agent. Moo tax nag tey jii ñu profité ci gaynde yi, regroupement bi ñu fay amal seen match bi dox si diggante ak Soudan, daal di wone seen mer, rawatina yëkkati fa ay kàddu. Ñu ànd ci leeral geek Abdou Diouf Diagne ak Mouhamadou Bamba Samb.
Mais semaine passée, lundi bi passé, lañ génnee benn liste, ñu ne dañoo bëgg a defar départ négocié personnel bi, 19 personnes, te xamuñu lan moo waral choix 19 yooyu noonu, te ñooñu ñu ngi fi depuis ouverture hôtel bi. Biñ leen joxee lettre de kii bi pour un départ négocié, ñu ne leen may leen ñu gis suñu avocat. Le lendemain, mardi bi, ñu indi ñoom seen huissier de justice pour constater que ni ñoom nangu waxtaan bi, te alors ñoom dañ ne nañ leen may ñu consulter seen avocat. Le mercredi bi ñu ñëw proposer leen somme bi, ñu ne leen soit da ngeen koy jël wala vous êtes licencié. Te ñoom toujours dañoo demander la présence de leur avocat et am nañ ci plein droit. Léegi bi loolu weesoo, ñoom ñu ñëw affiché seen liste 19 personnes yi, ñu ne ñii tey interdire nañ leen kër gi parce que amatuñ fi accès, dàq nañ leen. Directeur SOGIP muy Dame Mbodj, ku ne xam na ni Radisson Diamniadio, état du Sénégal moo ko moom, c'est un patrimoine national. Bi mu ñu convoqué su ne premier ministre moo ko ordonné à ce que mu convoqué direction bi ak le personnel. Bi ñu demee représenter le personnel, lim ñu wax mooy premier ministre nee na nañ surseoir, c'est-à-dire nañu arrêté lépp loo xamante ni licenciement la ba jusqu'à ce que mu jël ci ay décisions qu'il faut. Dañoo am benn hôtel bu nekk fii si de côté, matul sax 1 kilomètre distance bi, ñu tuddee ko hôtel Courtial. Même chef de département yi nekk fii Radisson, hôtel bi état moom, même chef de département yooyu ñoo nekk Courtial, double fonction la ñuy def. Te yemuñu ci loolu, sabotage bi ñuy def ci hôtel bii nii, parce que fii ñoom par trimestre la ñuy fay état du Sénégal, te ñu ngi koy fay selon taux d'occupation, c'est-à-dire selon client yi bi dugg la ñuy coppati ci xaalis boobu pour fay état du Sénégal. Comme nag fii ñoom dañuy fay état du Sénégal te tey ñoo ko moom 100 %, fayuñu kenn, moo tax ñu ne lépp foofu lañ koy centraliser, ko lañ koy yóbbu.
Ci wax ci wàll tàggat yaram, waxtaanee match Sénégal bi dox ci digganteem ak Soudan balaa ñoo dem fële ca RD Congo. Gaynde yi nag, ku ne xam na ni kii di Ismaïla Sarr dafa daal di blessé, am gaañu gaañu boo xamante ni fas yéenewul bokk ci match yooyu. Ki ñu woo di Ousseynou Niang, moom nag min na lool petite catégorie yu wala sélection petite catégorie yu Sénégal, joué na ci, wane ci taxawaayam, moom mi nga xamante ni ma nga nekk fële ca Belgique, di club di turu club bi di Royal Union Saint-Gilloise bu Belgique, nekk fa it tamit champion Belgique. Moom nag fan yi mi ngi wane boppam bu baax, xarañte, waaye tamit mën a wane jëmmal boppam ci terrain bi. Ñu teewlu ci Cheikh Sadibou Diarra mi ñu gën a xamale kii di Ousseynou Niang.
Ousseynou Niang, 23 ans, jël nañ ko ci équipe nationale. Woote bu egsi ci bu mu jotee ngir ancien international cadet Ak junior bi, joueur de couloir bu polyvalent bi jóge ci saison bu rëy ak titre de champion bu Belgique ak clubam bii di Royal Union Saint-Gilloise.
Ousseynou Niang moom, wax dëgg fa Yàlla, bu amee sélection équipe nationale aussi lu mérité la quoi, franchement parlant, parce que voilà, depuis mu ñëwee am Belgique ba léegi, donc mu ngi wane wax dëgg fa Yàlla lépp loo xamante ni am na ko rek ci xarañte, donc di ko mettre surtout surtout nag au service du collectif quoi. Donc bu ma déggee nii donc woo nañ ko équipe nationale, lu ma rafetlu la. Xam naa ne aussi may nañ ko chance pour mu exploiter, waaye may nañ ko aussi chance boo xamante ni tey mun na gën a relever ay défis par rapport à sa personne moom d'abord ak par rapport ak défis yi mu am quoi.
Joueur ndaama bi ñu formé ko ca académie Jàmbaar bu Saly, mu ngi amal nderteelu saison 2025 2026 bu am solo ca Jupiler League ak benn but, benn passe décisif ci juróom benn jogante. Piston gauche bi bokk na sax ci ñiy xëccoo raaya meilleur joueur du mois.
C'est une très bonne nouvelle, non seulement pour moom mais pour le Sénégal, parce que c'est un gamin vraiment vraiment percutant sur le côté. Donc et puis hormis dugal sax, dafa amee ay passes décisives, te li gën a important te bokk léegi ci football tey bi mooy sa sens collectif, maanaam après que ngeen perte bal bi, que équipe bële nekk su suñu zone, ñu war a wàcc défendre. Moom def naa ci côté boobu am na lu bare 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 lu muy apporter équipe nationale, parce que gis naa ne ci côté yi aussi tamit xawoon nañu manqué loolu, te moom du genre joueur boobu la.
Ak Ousseynou Niang ci taneeru gaynde yu Sénégal yi, Pape Thiaw am na joueur bu mu mën a utiliser fu bëri ngir remplacer Ismaïla Sarr.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra. Fàttali ne Sénégal matcham bi ajuma la ci bu 7 waxtu ci ngoon jotee, ajuma bi ñu jëm ci digganteem ak Soudan. Mbokk yi, li moo gënoon a fës ci xibaaru timis gi nees tuut Souleymane Niang dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desandi ak programme yu Télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.